أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Wax wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax
Mu ne ñu ngi sant Yàlla bu baax
ci bisu tey bu tey bii.
ci bésu tay bu tey bii.
Waaye ñu ngi siyaare Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Mu ne waaye ñu ngi ziyaara sayidina Muhammad salaatu wassalaam.
Gannaaw boñ sant Yàlla di julli ci yonent Yàlla Muhammad,
Mu ne gannaaw bu ñu sant Yàlla julli ci sayidina Muhammad,
julli goo xam ne kii ko digle moo Yàlla.
julli goo xam ne ki ko digle mooy Yàlla.
Julli yëpp dëppoo nañ ci loolu,
Mu ne jullit yépp dëppoo nañ ci loolu,
ndax aaya alquran la boo xam ne kenn mënu ko teggi,
ndax aaya alquran la boo xam ne kenn mënu koo teggi,
te alquran mooy asdaqu qaa'il.
te alquran moo gën a dëggu ci wax yi.
Wax yëpp lu ñu bëree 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 bëri, alquran moo ci gën a wér.
Nee na wax yépp bi ci gën a wér mooy alquran.
Borom bi subhaanahu wa taala mi ñu ko digal nag
Mu ne Yàlla mi ñu ko digal nag
moo ko njëkk a def moom ak ay malaakaam.
moo ko njëkk a def moom Yàlla, moom ak i malaakaam.
Loolu pour ñu yégee ci ne
Loolu pour ñu yëgee ci ne
ndigle bu Yàlla bëggal boppam la, defal ko boppam,
ndigle la bu Yàlla bëggal boppam ba defal ko boppam,
moom ak ay malaakaam ñu jul ci yonent Yàlla Muhammad.
moom ak i malaakaam ñoo julli ci yonent Yàlla Muhammad.
Am na ci waa lislaam nag ñuy naan yonent bi ndax moo gën ak gën di ko werante.
Mu ne am na nag ci lislaam ndax naan ñuy werante naan yonent bi defu la déet.
Waaw, daa jël ñaari exemple rek
Mu ne waaw, dana ci jël ñaari exemple rek
wala boog ñett.
wala boog ñett.
Benn bi mooy yonent Yàlla Aadam,
Mu ne benn bi mooy yonent Yàlla Aadama,
dañuy wax mooy Abu Basar,
dañoo wax ne mooy Abul bashar,
mooy bàyyi mbindaa foon yi.
mooy baayu mindaafoon yi.
Waaye loolu saahir rek la.
Mu ne waaye loolu zaahir la rek.
Bàyyi mbindaa foon yi mooy Seydina Muhammad,
Mu ne baayu mindaafoon yi mooy Seydina Muhammad,
mooy Abul kulli
mooy abal kulli fa julli bi nayli asfal wisaal.
fa julli beneen asfal wisa. Kon bàyyi mbindaa foon yi mooy yonent Yàlla Muhammad.
Kon baayu mindaafoon yi Yàlla Muhammad.
Ku xam loolu xam na ko yonent moo gën ñëpp.
Mu ne ku xam loolu di nga xam ne yonent bi moo gën.
Yaayi mbindaa foon yi nag
Mu ne yaayu mindaafoon yi nag mu ne jarul tudd.
jërul tudd, waaye nag nañ wax ne mooy Xawaa rek
Mu ne waaye nag nañ wax ne mooy Hawa, mu jeex.
mu jeex, kenn lu ci mën a jam.
Mu ne loolu kenn du la ci jam.
Bi ñu waxee ne Aadama mooy Abu Basar,
Mu ne bu ñu waxee ne Aadama mooy Abul bashar,
Baye Ñas tey wéy na ci
mu ne baay de way na ci
nee na Abu Basar mooy yonent Yàlla Muhammad ba tey.
ne Abul bashar mooy yonent Yàlla Muhammad ba tey.
Muhammadun basarun
Muhammadun basharun
laakal basar
laa kal bashar
bal huwa kal yaqutu benn xajar.
bal huwa kal yaquuti bayna al
Bii benn wéy la ci wéy yi.
Mu ne lii lay la ci
Baye moom li mu wax, Muhammadun basarun
baay lu mu wax, Muhammad daal basharun
wa laysa kal basari
wa laysa kal bashari
shirfi xaqiqi
sirful xaqiqi
wa rabbi taxasuma.
wa rabbi taa sama.
Yonent bi gën gëm gëm bindaa fon yi
Mu ne yonent bi gën mindaafoon yi
ak gën gim gëm yonent yi
ak gën gim gën yonent yi mooy lan?
mooy lan?
Ba Yàlla waxee ne alastu bi rabbikum,
Ba Yàlla waxee ne alastu bi rabbikum,
ndax du maay seen borom.
ndax du may seen borom.
Baat boobu alquran la moom.
Mu ne baat boobu alquran la.
Bàyyi ne bi Yàlla waxee loolu
Bàyyi ne bi Yàlla waxee loolu
kenn moo ne balaa.
kenn moo ne balaa.
Waaye nag alquran moom li wax mooy xaalu balaa.
Alquran nag li mu wax mooy ñu wax balaa.
Comme ñëpp ñoo wax balaa,
Comme ñëpp a wax balaa nag,
bàyyi ne kenn wax balaa,
bàyyi ne kenn wax balaa.
ixtilaaf boobu doy na waar lool.
Mu ne loolu nag doy waar.
Ndax ku jàng
Ndax ku jàng,
man nga yéefur la waa ji,
ndax man ngaa yéeféerloo waa ji,
man nga ne kii alquran lay weddi,
man ngaa wax ne kii kat alquran lay jéem a wedd, fekk daf laa gën a dégg alquran.
fekk dafa la gën a dégg alquran. Wax na moom bàyyi mu ne man Cheikh Ibrahim,
Wax na moom Baay moom mu ne
man ñaari sëriñ la am,
man ñaari sëriñ laa am,
sëriñu zaar ak sëriñu baatin.
sama sëriñ ci zahir ak sama sëriñ ci baatin.
Sama sëriñ zaar mooy kitaabu sunna,
Mu ne sama sëriñ ci zahir mooy alquran ak sunna, ku Yàlla bind man Baay maa la ko gën a dégg.
ku Yàlla bind maa la ko gën a dégg. Sama sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane,
Sama sëriñ ci baatin nag mooy Cheikh Tidiane, du ma teqalikoog moom mukk.
du ma teqale ko moom mukk ci àdduna. Kon nag bu fekkee ne lii am na ba pare,
Kon nag bu fekkee ne lii am na ba pare, ñu seeti yonent yi nag seeni ngëneel.
ñu seet yonent yi nag seeni ngëneel. Daal Isa mu mujj a feeñ,
Yonent Yàlla Isa moo njëkk a moo mujj a feeñ.
bi mu feeñee dafa déclaration bu rafet.
Bi mu feeñee dafa def déclaration bu rafet,
Yàtti min bi ismu Ahmadu,
dana yàti min ba'di ismu Ahmad.
te wala dafa ne wa mubashiran bi rusul yàtti min bi ismu Ahmad.
Mu ne dama leen di bégalee yonent boo xam ne mi ngi ñëw, bu ñëwee turam mooy Ahmad.
Te baatu basar, baatu
Te baatu bashar,
waa basar,
baatu bashar, baatu bashir
Bachir pardon, mooy bégalaa koon
mooy bégalaa koon,
koo xam ne day bégal ñëpp te moom amul dara lu négatif amu ko.
koo xam ne day bégal ñëpp te moom amul dara lu négatif.
Min Aadama ila Isa,
Min aadama ila Isa,
yonent yi bëri nañ ci lim,
yonent yi bëri nañ ci lim de,
124 000 prophètes lañ lim,
nee nañ 124 000 prophètes lañ tànn ci ñoom 313, tànnaat ci biir 313 yi 25, tànn 5, tànn kenn.
tànn 313, tànn 25, tànn 5, tànn kenn. Kooku ne mooy mutazahir yonent yi
Kooku nag mooy mutazahiru yonent yi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent yi lii tax yonent sam gën leen,
Moo tax yonent yi, li tax yonent Yàlla Muhammad gën leen,
loolu ko amul xel moo koy wax sax,
mu ne loolu xel sax moo ciy sikki sàkk.
waaye benn paa ngay xalaat da gis ko.
Mu ne benn baat ngay xalaat rek gis ko.
Yàlla mën a yonent yi min aadama ila Isa wa ma arsalna min rasul illa bi lisani qawmi.
Yàlla moo ne yonent yi min aadama ila Isa, Yàlla moo ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi.
Yonent bu nekk rek maa ngi ko yón ci làmmiñ ba mu mën a waxee
Yonent bu ne rek maa ngi ko yónni ci làmmiñu aw xeetam, ci mbooloo am, bu jeexalee mu jeex.
ci mbooloo am, bu jeexalee mu jeexal. Waaye suñu waaj moom bi mu ñëwee
Waaye suñ waaji moom bim ñëwee, Yàlla da ko rangal raaya bi,
Yàlla da ko rangal raaya bi nekk yow de wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas.
ne ko yow de wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas.
A ñee nekk mu xeet,
Mu ne ñee nekk mu xayat, kii nekk itlaaq ku gën.
kii nekk itlox, kan moo gën? Loolu nag benn la ci.
Mu ne loolu benn la ci.
Waxaan ko wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin,
Wax na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, moom rek la ko waxit nag, mooy yërmande Yàlla ci mboolem mbindaafoo yi.
moom rek la ko wax it nag, moom mooy yërmande Yàlla ci mboolem mbindaafoon yi. Kon kooku gën gi gën yonent yi amul sikk sàkk.
Kon kooku gën gim gën yonent yi amul sikki sàkk.
Li tax ci alquran nag leen saa nga jàng ko,
Li tax alquran nag yenn saa yi nga jàng ko,
jànge ko jàngin boo xam ne moom nga jàngee,
jàngee ko jàngin boo xam ne yow moom dégg-dégg la rek, fekk lu bëreeng la dese.
fekk des na lu bari ci li nga wax noonu. Ñaar ñetti instant la ci joxe.
Mu ne ñetti exemple la ciy joxe.
Benn bi mooy
Benn bi mooy
dañ ne ki nga xam ne moo njëkk a gëm, moo njëkk a awulu muslim
kiñ wax ne mooy awwalul muslimiina, boo ko jàngee ci alquran
ci àq bu nga jàngee ci alquran, dañuy wax ne kooku mooy yonent Ibrahim.
dañoo wax ne kooku mooy yonent Yàlla Ibrahim.
Awalu mu'min
Awwalul muminina
dañoo wax ne mooy yonent Yàlla Muusa.
Musa, dañoo wax ne mooy yonent Yàlla Musa.
Awalu xaabidin mooy Isa.
Awwalul abidin mooy Isa.
Parce que berso rek la wax ne inni abdu atani kitab.
Ndax ca bersa ba la waxee ne inni abdullahi ataani alkitab.
Kon ñetti ñaangoog, ñetti ñii nag lañ tuddee alquran ci aaya yi.
Mu ne kon ñetti ñaa mu ne ñetti ñii nag lañ tudde alquran ci aaya yi.
Waaye ñi xaw a yëkkati ko tuuti ci xam-xam
Mu ne waaye ñi xaw a yéeg tuuti ci xam-xam
xam ne awalu muslim mooy Seydina Muhammad,
xam nañ ne awwalul muslimina
moo njëkk gëm boppam.
moo njëkk gëm boppam.
Dañ cey werante nag, borom xam dañoo wax ne ki njëkk gëm yonent Yàlla Muhammad
Dañ ciy werante nag, dañoo borom xam-xam dañoo wax ne ci njëkk a gëm yonent Yàlla Muhammad ci jigéen ñi mooy soxna Xadija,
ci jigéen ñi mooy Soxna Xadija, ci góor ñu mag ñi mooy Abubakar Siddiq, ci Xale yu ndaw yi.
ca góor ñu mag ñi mooy Abubakar, Ci xale yi.
Ali ibn Abi Talib.
Ali
Lii yëpp bi ñu ko waxee.
Mu ne lii yëpp bañ ko waxee ba pare.
Am na werante kon.
Mu ne am na werante kon.
Kan ma ñu ko gëm?
Kan moo njëkk a gëm?
Kenn xamu ko.
Kenn xamul.
Ñi ne Babacar la.
Ñi ne Babacar la.
Ñi ne soxna Xadijatu la.
Ñi ne Xadijatu la.
Ñi ne Sina Ali la.
Ñi ne Sidna Ali la.
Alxuraan wàcc.
Alquran wàcc.
Tàqale ñu.
Tàqale ñëpp.
Ne amana rasul ma unsila ilayhi.
Amana rasul bi ma unzila ilayhi.
Ki njëkk a gëm yonent bi.
Ki njëkk a gëm Mooy njëkk a gëm yonent bi Mooy boppam.
Yonent bi mooy boppam. Moo njëkk a gëm ñëpp.
Moo njëkk a gëm.
Kon mooy awwalu muslimin.
Kon mooy awwalul.
Loolu moom sikka amu ci.
Mu ne loolu sikk amu ci.
Te boobu lañ joxoon Ibrahim.
Mu ne te boobu lañ joxoon Yonent bi ko moom.
Waaye yonent sax moo ko moom. Awwalu mu'min.
Awwalul mu'minina.
Moussa ci boppam.
Moussa ci boppam.
Lañ ko wax ca tuuru Sinaay.
Lañ ko wax ca tuuru Sinaay.
La tax loolu dafa sàkku woon Yàlla.
Tax nag dafa sàkk woon Yàlla.
Pour gis ko.
Pour gis ko.
Ñetti maqaama la war yu am ci yonent Yàlla bu ne war a am.
Ñetti maqaama yonent Yàlla bu nekk war a am.
Mooy islam, iman, ihsan.
Mooy islaam, iman ak ihsaan.
Moussa wax na ak Yàlla.
Moussa wax na ak Yàlla.
Moussa dégg na Yàlla.
Moussa dégg na Yàlla.
Ñaar la am.
Ñaar la am.
Troisième moo des.
Troisième moo des.
Mooy gis Yàlla.
Mooy gis Yàlla.
Rabbi arini unsur ilayka.
Rabbi arini anzur ilayka.
Qala lan tarani.
Qaala lan tarani.
Walakin unsur ila al-jabal.
Walakin unzur ila al-jabali.
Fa istaqarra makanahu fa sawfa tarani.
Fa in istaqarra makanahu falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan.
Falamma tajalla rabbuhu li jabalihi ja'alahu dakkan wa xarra Musa sahiqan. Falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka.
Falamma afaaqa Qaala subhanaka tubtu ilayka.
Loolu moo waral.
Looloo waral.
Mu ne nag waana awwalu mu'min.
Looloo waral mu ne wa ana awwalul mu'minina.
Man maa njëkk a gëm ñëpp.
Maa njëkk a gëm ñëpp.
Wax jooju tamit am na tamis.
Wax jooju tamit am na tamyiz.
Ibrahima kay moo njëkk a gëm.
Ibrahima kay moo njëkk a gëm.
Moussa kay, Daawuda kay moo njëkk a gëm.
Daawuda kay moo njëkk a gëm.
Souleymane kay moo njëkk a gëm.
Suleymaan a njëkk a gëm.
Nuhun kay moo njëkk a gëm.
Nuuxun kay Parce que ñoo ko fi jiitu.
Parce que ñoo ko fi jiitu. Waaye moo dafa ne wa ana awwalu mu'min.
Moom nag daf ne wa ana awwalul
Lu tax lan may xekk mu nekk awwalu mu'min?
Lan moo tax mu nekk awwalul mu'minina?
Fii Moussa doon laaj Yàlla.
Moussa doon laaj Yàlla.
Rabbu la ko fa tuddee, rububiyya.
Rabbu la ko fa tuddee.
Te rabbu wilaayatu lay feeñee.
Te rabbu wilaayatu rek lay feeñ.
Borom rabbu nag soo ko waxee.
Borom rabbu nag boo ko waxee.
Da nga dammate ay ngëm Yàlla yu bari.
Da nga damm ay ngëm Yàlla yu bari.
Rabbul alamin dañ ne mooy Yàlla.
Rabbul alamin ki ñu wax ne moo ko moom mooy Yàlla.
Gëm nañ ko.
Gëm nañ ko.
Waaye baatu rabbu.
Waaye baatu rabbu.
Rububiyatu.
Rububiyatu.
Ki ko moom.
Ki ko moom.
Mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane.
Mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane.
Kooku mooy awwalu mu'min mooy.
Kooku mooy awwalul mu'min.
Kon nag.
Kon nag.
Kee.
Kee.
Mooy awwalu Muslim.
Mooy awwalul Muslim.
Mooy yonent Yàlla Muhammad.
Mooy yonent Yàlla.
Kii.
Kii.
Mooy awwalu mu'min.
Mooy awwalul Mooy Cheikh Tidiane.
Mooy Cheikh Tidiane. Ñu demati.
Ñu demati.
Ci Isa alayhi salaatu wasalaam.
Isa alayhi salaatu wasalaam.
Dafa judd rek waxtaan.
Dafa judd rek waxtaan moom.
Man nag daanaay wax ne.
Mu ne moom nag sang bi daan na wax ne.
Isa mënta wax.
Isa mënta wax.
Dañuy waxee ci moom.
Dañoo waxee ci moom.
Loolu naqari dégg la.
Mu ne loolu naqaree dégg la.
Dama naa ko lay lay bu rafet.
Mu ne te loolu mën na koo lay lay bu rafet.
Nit ñi saa yoo waxee lu ëpp seen xel rek.
Ne nit saa bu waxee lu ëpp xelu ñeneen ñi.
Rek mu gis inkaar yi bëri.
Mu ne inkaar yi dafay bëri ci moom.
Coow li bëri.
Coow li bëri.
Isa.
Mu ne Isa.
Mariam mooy yaayam.
Mariam mooy yaayam.
Parce que bu gudd la am ci gannaaw nag.
Mu ne xissa bu gudd la am ci ginnaaw.
Waaye doy na rek Mariam mooy yaayam.
Mu ne doy na rek Mariam mooy yaayam.
Te Mariam xale bu jigéen la bu rafet.
Ndax te Mariam xale bu jigéen la bu rafet.
Bu vierge.
Bu vierge.
Boo xam ne ngëm na Yàlla lool.
Boo xam ne gëm na Yàlla lool.
Ki gën a taaru ci àddina bi.
Ki gën a taaru ci àdduna bi.
Gën cee jantal.
Gën cee jantal.
Feeñu ko.
Feeñu ko.
Mooy Seydina Jibril.
Muy Seydina Jibril.
Ci melokaan waxambaane.
Ci melokaanu waxambaane.
Bu doon malaka du ko mën a wax ak moom.
Bu doon malaaka bu ko feeñoo woon
ci melow nit la koy feeñoo kay wax ak moom.
Ci melow nit la koy feeñoo wax ak moom.
Ne ko sa borom nee na dafa la bëgg may doom.
Ne ko sa borom nee na daf la bëgg a may doom.
Mu ne ko maa ngi musu Yàlla ci yow.
Mu ne ko maa ngi musu Yàlla ci yow.
Xam ne kii ku baax la.
Mu ne xam nga ne kii ku baax la.
Ku mel ni yonte, ku mel ni Jibril.
Ku mel ni Jibril.
Ak ni mu rafetee, ni mu taaroo.
Nam rafetee, nam taaroo.
Ak xëyba bi ni mu rëyee.
Xëyba ba nam rëyee.
Feeñee la foog yaa moom rek fa nekk.
Feeñu la foo xam ne yéen rek a fa nekk.
Mu wax la lii.
Mu wax la lii.
Nga musu Yàlla ci moom.
Nga musu Yàlla ci moom.
Kooku baax la.
Kooku ku baax la.
Waaye Jibril na ko.
Mu ne waaye Jibril na ko.
Ah, yow xanaa xamoon sa borom.
Yàlla Jibril na ko xanaa xamu ne sa borom.
Su bëggee def dara.
Su bëggee def dara.
Daan nekk rek mu nekk.
Danaan nekkal rek mu nekk.
Alquran moo ñu waxal ne.
Alquran moo ñu wax ne.
Bu dee zahir rek lañ wax nag.
Bu dee zahir rek lañ wax nag.
Dañuy wax ne Mariam amul baay.
Dañuy wax ne
Isa amul baay. Yaay la am.
Yaay la am.
Waaye Isa am na baay.
Waaye Isa am na baay.
Nga ne kuy baayam.
Nga ne kuy baayam.
Ma ne aaya ba la koy wax, man du ma la ko wax.
Aaya bee koy wax, man sang ñaa du ma ko wax.
Jibril téye na ruuxu gi.
Jibril téye na ruux gi.
Ne ko wa nafaxnaa fii min ruuhinaa.
Ne ko wa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa.
Ci làmmiñu borom subhaanahu wa taala.
Ci làmmiñu borom bi.
Te ruu.
Te ruu.
Xam ngeen kooku moom kan la.
Xam ngeen ku ko moom.
Te yaram bu nekk ci ñun.
Yaram bu nekk ci ñun.
Jigéen la.
Jigéen la.
Góoram.
Góoram.
Muy ruuxu.
Mooy ruux.
Moo tax góor moo yor jigéen, moo tax ruu moo yor yaram.
Moo tax góor moo yore jigéen, moo tax ruu moo yor yaram.
Bu génnee mu yàqu.
Bu génnee rek mu yàqu.
Am na yeneen grain yu bëri yu ci nekk nag.
Mu ne am na nag yeneen grain yu bëri yu nekk ci biir.
Kon jëlal Nuuxu na ngoog, wal nañ ruuxu ga ca Mariam.
Mu ne kon jëlal Nuux na ngoog, mu ne Isa nga noonu wal nañ ruuga ca Mariam.
Bi mu ko walee ca Mariam, Mariam ëmb na Isa.
Ba mu ko walee ca Mariam, Mariam ëmb na Isa.
Ci saa si rek ëmb na ko, juddu na ca ron garab ga.
Ci saasa rek ëmb na ko, juddu na ca ron garab, garab ga meññ na, ma ngi cay lekk te ñamu aljana.
Garab ga meññ na, ma ngi cay lekk, ñu ne ñam ajana la. Kon ñam ajana mën nañ ko lekkee fii ci àdduna.
Kon ñamu aljana nekkate mën nañ koo lekkee fii ci àdduna.
Exemple bu leer nañu la.
Mu ne exemple bu leer a ngi nii, te loolu Yàllaa ko wax, ñun waxuñ ko, dañuy nettali rek.
Te loolu Yàlla ko wax, ñun waxuñ ko, dañ koy répété rek. Alhamdulilah. Kon jëlal ba tey Jibril, jël ruuxu gi ñu wal ci moom, jël Mariam mi ñu wal ci ruuxu, ak ëmb gi mu ëmb Isa, muy ñeenti maqaama.
Alhamdulillah. Mu ne kon jëlal ba tey Jibril, jël ruugañ wal ci moom, jël Mariam min wal ci ruuga, ak ëmb gi mu ëmb Isa, muy ñeenti maqaama.
Mu te benn maqaama boo xam nag
Mu des benn maqaama,
mooy la Yàlla woon sarax lakum mina diin
mooy la Yàlla waxoon ne shara lakum min ad-diin maa wasaa bihi Nuuhan wallazi awhaynaa ilayka.
maa wasa bi non wala si awhaynaa ilayka. Kon noonu ni ko dénk rek, waaye borom mbir mi mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam.
Kon Nuuxun dañ koo dénk rek, waaye borom mbir mi Yàlla mu ne fii tamit ëmb waxul, ci maanaa lay waxee, ëmb naa rek lay.
Fii tamit da nga fi gis loolu. Ëmb waxut ci maanaa lay waxee, ëmb naa lay wax, waaye ba mu juddoo nag rek la wax.
Waaye ba mu juddoo la wax.
Tax daal la tax ma wax it nit ñi dañoo ñëwul pour tuumal yaayam,
La tax mu wax nag, nit ñi dañoo ñëwoon pour tuumaal yaayam, ne ko ah Mariam, ne ko dëkkee nga ñu mbir moo xam ne doy na waar de, doom ji nga am nii te amul baay.
ne ko ah Mariam, yow dikki nga ñu mbir moo xam ne doy na waar, doom ji nga am nii te amul baay, loolu de sa yaay ku baax la woon, sa baay de ku baax la woon, li muy firi mooy yow ko bon nga.
Mu ne sa yaay de ku baax la woon, sa baay de ku baax la woon. La muy firi mooy yow mii bon nga.
Yàlla moo ko tontul, fëgg Insa ne ko tontul leen.
Mu ne Yàllaa ko tontul, fëgg Isa ne ko tontu leen.
Ñu ne kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya,
Ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya, ne ko nu ñuy waxee koo xam ne ci kaw ci berceau la ne, leer bi ne bërit, liir bi ne bërit, ne inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kunt.
naka lay ku nekk ci liir di mën a waxee? Leer bi ne bëreet, liir bi ne bëreet, ni inni Abdullah atani kitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubaraka aynama. Loolu Insa lay wax moo ko wax,
Loolu dañ wax ne Isa ko wax,
waaye man Sang Njaay
waaye moom sang Barahama Njaay nee na ki waxee ci Isa ci lii mooy yonent Yàlla Muhammad.
dama ne kii wax la mooy yonent Yàlla Muhammad. Ku xam xes ni mu tëddee rek ak xam yonent sax mooy lan rek, xam nga loolu nu mel.
Xam xissa bi ni mu tëddee, xam yonent Yàlla Muhammad mooy lan. Mu ne xam nga loolu nu mu mel, pepp dugub bi nga ji moo tolloog
Pepp dugub bi nga ji moo tolloog Jibril,
Jibril, gàncax gi sax mooy ruug yim téye,
gàncax gi sax mooy ruu gi mu téye, wal gi mu ko wal ci Mariama mooy gattax ba, ëmb gëm ëmb Isa mooy gubba, te ba ci kaw nag moo mën a wax, waaye ñi mën wax,
wal gim ko wal ci Mariama nag mooy gattax, ëmb gëm ëmb Isa nag mooy gubb, pepp ba ca kaw nag moo mën a wax. Allahu akbar.
te boobu mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Pepp boobu nag mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo tax yonent bi leneen la, mboolem ku wax
Moo tax yonent bi leneen la, mbooleem ku mas a wax kala waxloo mooy yonent Yàlla Muhammad.
kala wax loo mooy Seydina Muhammad. Ba saa taxaw nag ima shakiran wa ima kafura, kum neex gëm kum neex weddi, waaye waxkat bi ki nga xam ne mooy wax moom mooy yonent, moom rek mooy wax.
Ba saa taxaw nag, imma shakiran wa imma kafur, kum neex gëm, kum neex wet. Waaye waxkat bi nag ki nga xam ne mooy wax mooy yonent Yàlla Muhammad.
Ah, bon yonent mooy wax nag,
Bu ne yonent bi mooy wax nag, te léeg-léeg nit wax ko lu ñaaw, nit wax lu ñaaw te moom du wax lu ñaaw,
te léeg-léeg nit wax lu ñaaw, nit wax lu ñaaw te moom du wax lu ñaaw, da nga dem ci aaya ba moo ñu atte.
da nga dem ca aaya ba moo ñuy àtte.
Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minha rijalan kasiiran wa nisaa.
Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa.
Léegi nag lii bu amee Yàlla ñëpp la woon, mais benn groupe détaché wu ne sami'naa wa asaynaa, ñun dégg nañ waaye weddi nañ.
Mu ne lii bu amee Yàlla ñëpp la owoon ko. Mu ne waaye benn groupe détaché wu ne sami'na wa asayna, ñun dégg nañ waaye ñun weddi nañ.
Yàlla wàcce aaya, Yàlla seen kafaru.
Yàlla wàcce aaya ne yaa ayyuhal ladina kafaru.
Kon kaafir fii la génnee.
Kon kaafir lii moo ko waral.
Beneen groupe nañ ne ñu sami'naa wa ata'naa, ñun dégg nañu topp nañ ndigalu Yàlla subhaanahu wa ta'aala.
Beneen groupe ne ñun de sami'na wa ata'na, ñun de dégg nañ topp nañ digalu Yàlla.
Yàlla wàcce aaya, Yàlla seen amanu.
Yàlla wàcce aaya ne yaa ayyuhal ladina amanu.
Kon naas kafaroo amanu jeex na di.
Kon naas kafaru amanu jeex na di.
Waaye rek ci biir amanu moo am problème,
Ci biir amanu nag moo am problème nag, moo am ñoo xam ne
moo am ñoo xam ne ah haulaay wala ilaa haulaay dëkkuñ fen, beneen sab bi na ñooñu nag moo tudd naafiq.
ñoom bokkuñ ci ñii bokkuñ ci ñee. Mu ne ñooñu nag ñoo tudd naafeq.
Parce que Yàlla buy tudd naafiq du wax yaa ayyuha, dafay isa jaakar rek munaafiqun.
Mu ne Yàlla buy tudd naafeq du wax yaa ayyuha, danaan iza jaa al
Ñee ñëpp yaa la wax, waaye ci naafiq moom isa jaakar munaafiqun la Yàlla wax.
mu ne ñee ñëpp yaa ayyuha la wax, waaye naafeq nag iza jaa al kon ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Kon ñu ngi sant Yàlla baax ci yooyu yëpp, leeral yooyu ci lislaam nit ñi foog ñu koy déglu di xam ne islam am na yeneen programmation yu mu am.
Mu ne leeral yooyu ci lislaam nit ñi foog ñu koy déglu di xam ne islam am na yeneen programmation yu am.
Adduna bii mu ngi dox, xam nga ni lii jamono yonent bi amutoon,
Mu ne àddina bi mi ngi dox. Mu ne xam ngeen ne lii jamono yonent bi amutoon,
jamono yi wala Cheikh Tane sax amutoon, jamono Baye Niass lii amut.
jamono wilaaya amutoon de, jamono baay sax lii amutoon.
Tey nag xoolal lii rek, te Te benn xale bu ndaw kenn ci nit ñi ne moo ko def.
Mu ne tey nag xool leen Ci xale bu ndaw, benn xale bu ndaw kenn ci nit ñi rek moo ko xalaat def ko.
Xale bu xam ne mu ngi am 18 ans rek moo ko def.
Xale boo xam ne mi ngi am 18 ans rek moo ko def, moo ko xalaat ci xelam rek def ko.
Moo ko expliqué ci xelam def ko. Kon nag lii tey bu yonte yéenam yee woon ñu ne ko soxna sii kat teraanga bi yoo la ko defal ak say saxaaba yi, yoon dana ko jox loxo, dana ko jox loxo mayit.
Mu ne kon nag lii tey bu yonent Yàlla Muhammad yeewu woon, ñu ne ko soxna si kat teraanga bi kat yow la ko defal ak say saaba, yonent bi dana ko jox, dana ko moom tamit. Kon sang Njaay nee na dina ko jox loxo.
Njaay Jaxata ñu ngi koy ndokkeel baax.
Mu ne ñu ngi koy ndokkeel bu baax.
Lu baax lu baax lay firi.
Lu baax lu baax lay firi.
Cheikh Ibrahima Niass dafa wax mu ne al ihsaanu laa ujaasa bi nisyaan.
Cheikh Ibrahim Niass dafa wax mu ne al ihsaanu laa ujaazihi bin nisyaan.
Nee na ñun lu rafet duñ ko fayee safaat, lu baax rek lañ koy fayee.
Nee na ñun lu rafet duñ ko fayee safaan, lu baax rek lañ koy fayee.
Al jazaa'u ihsaan ila al ihsaan.
Hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan.
Kon Daaya Njaay ñu ngi leen ndokkelati,
Mu ne kon Taaya Njaay ñu ngi lay ndokkeelati,
du benn leen la mas a ndokkel, ndokkel na ay yoon yu bare bare bare, sa jëf yu rafet, sa xel mu sell, sa xalaat yu baax, sa am tamkiin, am mémoration bu baax.
duñ la benn benn yoon lañ la mos a ndokkel, ndokkeel nañ la ay yoon yu bari ci sa jëf yu rafet, ci sa xel mu sell, ci sa xalaat yu baax, ci sa am tamkin, ci admiration bu baax, nga am mémoire bu baax, nga am mémoire bu baax ba nga xalaat xalaat bu mel nii, ba jaamu Yàlla yi ñëw wér ko nii te ñëpp ñu fi toog diw ay wàllu Yàlla.
Nga am mémoration mu meew baax ba nga xalaat xale bu mel nii, ba jaam Yàlla ñëw wër ko nii, te ñëpp ñu fi toog di ay wëllu Yàlla. Loolu li mën a wax rek, waaye ëpp nañu wëllu yu.
Mu ne loolu lañ mën a wax rek. Mu ne waaye ñii waliyu tuuti na ci ñoom.
Wala aarifu wala wëlli wala wëlliyu la aarif,
Wala aarifu waliyu wal waliyu aarif.
loolu la bàyyi wax wala aks.
Baay moom loolu la wax.
Li ñu gën a xam ci nit nag mooy wëlliyu, ay aarif moo gën a for wëlliyu.
Mu ne liñ gën a xam ci nit mooy waliyu moom. Al aarif moo gën a for waliyu.
Loolu mooy li am.
Mu ne loolu mooy li am.
Kon ñu ngi ci ndokkeel nit ñi, di gërëm sama doom wala boo di ko gërëmaat
Mu ne ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp. Mu ne mi ngi gërëm doomam, ñu ngi koy gërëmati
ci jamonoy gàmmo gi.
ci jamonoy gàmmu gi.
Defoon na lu mel nii,
Mu ne defoon na,
dund ci jaamu Yàlla yu bare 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 bare,
mu ne dimbale jaamu Yàlla yu bëree bëree bëri, ñu bëri lekk, ñu bëri naan, suur ba mënuñoo reer.
ñu bari lekk naan suur ba mënuñoo reer. Loolu moo ko defoon keroog.
Mu ne loolu moo ko defoon keroog.
Loolu nag benn mission point laa ci joxe.
Mu ne loolu nag benn mise au point la ciy def.
Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam
Mu ne yonent bi
dafa am benn bis, benn saxaaba bu baax la woon, di jaamu Yàlla rek ci jàkka yonent bi.
dafa am bés, am saxaaba bu baax di jaamu Yàlla rek ci jàkkaay yonent bi.
Bëccëg bi yëpp daf koy woor, guddi gi yëpp bu ngay naafi la.
Bëccëg bi yëpp daf koy woor, guddi gi yëpp mu koy naafila.
Yonent bu jël rek dem,
Ñu ne
bu jëlaan dem, bu jëlaan pare dem.
bu julliwaan rek ba pare dem.
Benn saxaaba ñëw ci yonent sallallahu alayhi wasallam nuyu ko, ak yaa Rasulallah, ne ko labbayka, mu ne ko ndi ko baax ngeen ni.
Am benn saxaaba ñëw ci yonent bi nuyu ko, ne ko yaa rasulallah, mu ne ko labbayk, mu ne ko diw mii ku baax la.
Yonent ne ko ah,
Yonent bi ne ko ah, mu ne ko lum def?
mu ne ko lu mu def? Mu ne ko moom saa buñ jëlee ba pare jàkk yi lay fanaan di naafila, bëccëg bi yëpp daf koy woor.
Mu ne ko moom saa buñ jullee ba pare ci jàkk ji lay fanaan di naafila, bëccëg bi yëpp daf koy woor.
Yonent ni dëll ne ko baax la de, waaye kan moo koy dundal?
Yonent bi ne tëll, ne ku baax la de, waaye ana ku koy dundal?
Ñu ne ko diw, mu ne moo ko gën.
Ñu ne ko diw. Mu ne diw ko gën.
Kon loolu day na waar.
Mu ne loolu
Kon nekk dundal nit,
doy na waar, nekk dundal nit.
xam nga loolu, xam nga la may ekk ma loolu.
Mu ne lan mooy xikma loolu?
Yoon mooy dundal ñëpp moo tax, te moo gën ñëpp.
Yonent bi bay dundal ñëpp, te moo tax mu gën ñëpp.
Loolu ma ekk ma bi rek.
Mu ne loolu mooy xikma bi ci nekk.
Lekk sax balaa nga mën a def
Mu ne lekk sax balaa nga koy mën a def foog sa dund gi rafet.
foog sa dund gi rafet. Bu feebar amee doo mën lekk.
Bu feebar amee dootoo mën a lekk.
Lu mën ci yow rek loolu gàllankoor rek doo tax mën lekk.
Mu ne lu la gàllankoor dootoo mën a lekk.
Te ki nga xam ne moo tax nga tal sa bopp te loo am moo la ko may mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Te ki nga xam ne moo tax nga tal sa bopp, loo am moo la ko may, mooy Seydina Muhammad.
Moo tax ma ne ku yor jot fa nga dëgg dëgër, ku fàtt ko la fal follee ko, ci fal ñëpp mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Moo tax mu ne ku yóotu jot fa nga dëgg dëgg, ku fàtte ku la fal folleeku. Ki fal ñëpp mooy Rasulullah sallallahu.
Du sama wax de, wax Yàlla la.
Mu ne du waxam de, waxu Yàlla la.
Yàlla mu ne képp ku gëm Yàlla, ki li gën a yee sa bopp mooy yonent am sallam, annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim
Yàlla mu ne képp ku gëm Yàlla, ki la gën a yee ci sa bopp mooy yonent Yàlla Muhammad. Annabiyu awla
wa azwaajuhum ummahatuhum.
wa azwajuhu ummahatuhum.
Kon jeex na, yonent bi moo gën ñëpp, moo ñu may lii nag, teraanga bii moo ñu ko may.
Mu ne kon jeex na, yonent bee gën ñëpp, moo ñu may lii, teraanga bi moo ñu ko may.
Ma jeexal ci benn xisa rek.
Mu ne mu jeexal ci benn xisa rek.
Cheikh Ibrahima dafa mos na benn invitation ci benn réew
Baay dafa mos a am benn invitation ca Makka, ñu dajale borom xam-xam yëpp.
ca Makka, ñu def borom xam-xam yëpp, bàyyi nekk nit ku ñuul toog, xam naa ñu xaw ko xeebe ci nit ku ñuul ka, ñëpp nekk ay arab.
Baay nekk nit ku ñuul toog, xaw koo xeeb nag nekk gim nekk nit ku ñuul, ñëpp nekk ay arab.
Bi gars yi waxee ba pare discours yi,
Bi gaay yi waxee ba pare def seen discours yi,
bàyyi man ne man bokk ma ay discours,
Baay ne man de man bokkuma ak yéen discours, ne man de ki may sant mooy yonent Yàlla Muhammad, teraanga bi yëpp moo ñu ko fi andil.
man ki may sant mooy yonent Yàlla Muhammad, teraanga bi yëpp moo ñu ko fi andil. Gars yi ne bul wax loolu, Man loolu lay wax.
Gaay ne ko bul wax loolu. Mu ne moom loolu lay wax.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amam gi ci la lépp lu du moom amee, ndax kon lu du moom na am,
Yonent bi amam gi ci la lépp lu dul moom amee, ndax kon lu dul moom mën naa am.
ndax koo xam ne sa am gi ci la lépp amee.
Koo xam ne sa am gi ci la lépp amee, kon nag dëgg-dëgg ku nekk ci ñun War naa yëg boppam Ci yonent Yàlla Muhammad.
Kon nag dëgg-dëgg ku nekk ci ñun War na yëg boppam ci yonent Yàlla Muhammad. Ci la Yàlla waxoon ci yonent bi.
Ca la Yàlla waxoon ci kenn ku nekk Yonent bi ànd ak yow.
Kenn ku nekk rek yonent bi mu ngi ànd ak yow daay ma. Ah, aaya bi am na problème.
Mu ne aaya bi tamit am na problème.
Ndax dañoo wax ne yonent bi Yàlla di wax lii dafa toog ak saxaaba yi.
Dañoo wax ne bi Yàlla di wax lii Dafa toog ak saxaaba.
Loolu amul sens sax nag.
Loolu amul sens.
Moo toog ak saxaaba yi ba pare.
Mu ngi toog ak saxaaba yi ba pare.
Li muy waxee ne yonent bi ngi nekk ak yéen.
Lu muy waxee ne Yàlla yonent
Mu ngi nekk ñoom ba pare kay. Lu fasaxul.
mu ngi nekk ak ñoom te yàgg naa nekk ak ñoom.
Ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekkutoon tey ña nga fa woon ci maana ñëwaat tey yonent yi ñëwaat na ci maana saxaaba yi ñu ngi fii ci maana ba tey yonent bi moo ñu gën suñu bopp te mu ngi nekk ak ñun.
Mu ne ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekkutoon te ña nga fa woon ci maana ñëwaat tey yonent yi ñëwaat nañ ci maana saxaaba yi ñu ngi fii ci maana ba tey yonent bi moo ñu gën a yeey suñ bopp te mi ngi nekk.
Kon wa huwa ma'akum aynama kuntum, Yàllaa ko wax.
Kon wa huwa ma'akum aynama kuntum, Yàlla ko wax.
Yàlla mu ne yonent bi mu ne gën jege seen bopp.
Yàlla mu ne yonent bi yéen moo leen gën a jege seen bopp.
Ñaar, inni waliyukum Allaahu wa rasuluhu inni ja'alun fil ardi xalifatan.
Ñaar, innama waliyukum allahu wa rasuluhu inni jaa'ilun fil ardi xalifa.
Ñeent yii ku xam sa bopp rek da nga xam yonent da nga xam Yàlla, xam yonent bi, xam Cheikh Tidiane, xam Cheikh Islam.
Ñeent yi ku ko xam sa bopp da nga xam ne da nga xam Yàlla, xam yonent xam Cheikh Tidiane, xam Cheikh al Islam.
Wax yi ci lii lay dox.
Mu ne wax yi ci lii lay dox.
Ñu ngi ndokkeel ñëpp nag, di leen ziara.
Ñu ngi ndokkeel ñëpp di leen ziyaara.
Daay gërëm nañ la, ñu ngi lay ndokkeelati ci jëf ju baax ji.
Mu ne daayaa gërëm nañ ñu ngi leen ndokkeel ci jëf ju baax yàgg nga koo def.
Yàgg nga ko def, yal na Yàlla dimbali la, yal na Yàlla aar la, Yàlla may la fan gudd lool, ànd ak wer, Yàlla may la xel mu dal, Yàlla may la xol bu gëm Yàlla, Yàlla may la cër yu wér, Yàlla may la dund gu tey, Yàlla yëkkati la, xool ba yërmandeem, aar la, too la, tippatoo la, téye la boppam, xool la boppam, ànd ak yow di la puus ba ni nga duggee aljana.
Yàlla na Yàlla dimbali, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla may la fan bu gudd lool ànd ak wér, Yàlla may la xel mu dal, xol bu gëm Yàlla, Yàlla may la cër yu wér, Yàlla may la dund bu tey, Yàlla yëkkati la, xool la ba di yërmande, aar la, too la, tippatoo la, téye la boppam, xool la boppam, ànd ak yow di la puus ba na ngay duggee Yàlla na Yàlla defal mu ne loolu yeeyoo nga ko, jullit nga te yaa wax laa ilaaha illallaah.
Yàlla Yàlla defal loolu. Loolu yeeyoo nga ko, jullit nga te yaa wax laa ilaaha illallah. Yonent tam nee na man qaala laa ilaaha illallah daxal janna.
Yonent bi nee na man qaala laa ilaaha illallaah daxala aljanna.
Yàlla nee na man qaala laa ilaaha illallah daxala isni wa man daxala isni amina xiqaab.
Yàlla nee na man qaala laa ilaaha illallaah daxala xisni wa man daxala xisni amina min al-iqaab.
Ku wax laa ilaaha illallah dugg sama tata, dugg sama tata nag mucc nga.
Mu ne ku wax laa ilaaha illallaah dugg nga sama tata, ku dugg sama tata mucc nga.
Kon Daaya Njaay mucc nga ba pare.
Kon daa njaay mucc nga ba pare.
Deuxième bi nag yaa ngi leel ay jaamu Yàlla,
Mu ne deuxième bi yaa ngi leel ay jaamu Yàlla.
ndaxte lii du pour xar yi, du pour nag yi, du pour mbaam yi, du pour fas yi, du pour picc yi, pour ñun ñii la.
Mu ne ndaxte lii du pour xar yi, du pour nag yi, du pour mbaam yi, du pour fas yi, du pour picc yi, pour ñun ñii la.
Ñun ñii, ñun nit.
Ñun ñii, ñun nit.
Bu desee nag am na fu ñu koy sànni, Yàlla soppandikuwaat foofa, nekkaat fa sax, sax yi jël seen wàll.
Bu desee nag am na fu ñu koy sànni, Yàlla soppandiku waat foofu nag, nekkaat fa sax, sax yi jël seen wàll.
Yàlla moo géemaane.
Yàlla moo kéemaane.
Xam nga loolu li muy firi?
Mu ne xam nga loolu lu muy firi?
Fi intiqaal fil kawni bada intiqaal.
Fi intiqaalin fil kawni wax doon intiqaali.
Gis nga lii tey xam nga ma nga nee ñu ngi nii, loolu muy firi,
Mu ne xam nga gis nga lii tey, xam nga ma nga ne ñu ngi nii. Mu ne loolu lu muy firi
lu muy firi gaa yi
mooy infisaal.
jeex na.
Waaw, infisaal la.
Sin fisal la, ña nga nee ñun ñu ngi nii, sin fisal la.
Ña nga ne ñun ñu ngi nii, infisaal la.
Waaye léegi nag ay quelques minutes mu nekk lan?
Mu ne waaye nag ay quelques minutes rek mu nekk lan Barxaamu Njaay Mawlaana ñu bennoog moom.
Intisaal. Ñu benn ak moom. Bu ko defee buñ ko dugalee ci ñun rek lee nekkatu fa, lee mu ngi fii.
Su ko defee buñ ko dugalee ñun rek lee nekkatu fa, léegi mi ngi fii.
Yàlla mu ne huwa xaaliqul baari wala xalaqakum wa maa ta'maluun.
Yàlla mu ne huwal xaaliqul baari wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun.
Ñu ngi lay sant di la gërëm di la ndokkel sama xarit, sama doom.
Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm, ñu ngi mu ne sama xarit, sama doom.
Kii musu ko wax puusal puusal,
Mu ne kii musu koo wax puusal.
sama lamiñ musu ko wax puusal, musul def lu ma naqari, musuma gis mu def ma lu ma naqari ak li ma nekk moom yëpp.
Mu ne musu koo wax sa puusal. Mu ne musu ta def lu ko naqari. Mu ne musu ta def lu ko naqari. Mu ne ak li muy nekk moom yëpp, te moom ni mu bàyyee xel nit, mu ne mi ngi am bët yoo xam ne ak li muy xalaat, waaye moom musu ko xamal dara luy ñuul ci we.
Te ne ma bàyyee xel nit ak maa ngi am bët yoo xam ne ak li may xalaat, waaye moom musuma ko xamal dara luy ñuul ca we. Jaaraama, yal na ko Yàlla mottali.
Jaaraama, Yàlla na ko Yàlla mottali.
La wala cat du ma la cat mukk, man sa baay la, lu baax rek laay wax ci yow.
Law la cat. Mu ne moom sa baay la, du la cat, lu baax rek lay wax ci yow.
Maa ngi ndokkeel nag yaayam ju baax ji, nga xam ne kii mooy yaayam, mooy waajur wu jigéen, man maay waajur wu góor.
Mu ne mi ngi ndokkeel nag yaayam ju baax ji, nga xam ne kii mooy waajuram wu jigéen, mooy waajuram wu góor.
Te Alxuraan kat dafa wax ne kat nit buy juddu kat, nit buy juddu mais benn sulba taraayib
Te alquran kat dafa wax ne kat mu ne nit buy juddu min bayni sulbi wa taraib.
bii su ma yeggalee ma jeexal xanaa mi benn sulba taraayib diggante ndigal góor ak nit baatu jigéen, Yàlla fay sosi doomu aadama.
Mu ne bii bu ko yeggalee xanaa mu jeexal. Min bayni sulbi wa taraib, diggante góor ak ndend baatu jigéen. Nee na Yàlla fa lay sosee doomu aadama.
Lii nag laa woon mu indi problème ci àdduna bi.
Nee na lii la waxoon mu andi problème ci àdduna bi.
Man ne su wàllu Yàlla su emee fii day juum.
Nee na Yàlla bu yemoon fii day juum.
Lii moo tax ñu ne Yàlla ne Sang Njaay nee na Yàlla dafa juum, man waxuma loolu.
Mu ne moo tax nit ñi ne sang Njaay nee na Yàlla dafa juum.
Maa ngi lu tax daanam ay gars yu ñëw am xaqlu rabbaani, seen xel dem ci ñun teel aadam, gisuñ ndeyam gisuñ baayam, ñu ne Yàlla yaa wax ne koo bind muy nit dana am ndigal góor ak nit baatu jigéen.
Mu ne lu tax? Mu ne dana am gaa yu ñëw am xel Yàlla, seen xel dem fa ca yonent Yàlla Aadama, gisuñ ndeyam gisuñ baayam, ñu ne Yàlla yaa wax ne koo bind muy nit dana am ndigal góor ak ndend baatu jigéen.
Aadama nag am ndigal góoram ak nit baatu jigéen, ndax Yàlla dugal sa booba.
Aadama nag ana ndigal góoram ak ndend baatu jigéen. Su boobaa Yàlla ndax du gàtt.
Ya léegi dem mu jël Xawa, Xawa kasaalika am ndigal góor Ñetti baatu jigéen.
Mu jël Hawa, Hawa kazalik ana ndigal Benn baatu jigéen.
Ana Isa?
Ana Isa?
Bu dee zahir la.
Bu dee zahir la.
Ak ndigal góor ak ñetti baatu jigéen.
Ana ndigal góor Benn baatu jigéen.
Su boobaa nag Yàlla bi mu xamee lii nii la ko wax woon.
Su boobaa Yàlla bi mu xamee Yàlla bi mu xamee Yàlla bi mu xamee Yàlla jël Téye bolde bi taxaw.
Bi mu xamee lii nag Yàlla jël raayam bi téye bolde bi taxaw. Di xaar na borom xel yooyu.
Di xaar nag borom
Kon ne man maa leen bind.
Ne leen man ngeen Maay seen Man ngeen di Maa leen gën a xam.
Man maay seen borom. Te maa ngeen fekk fii. Te maa leen gën a xam. Gën leen xam xëybu.
Gën leen xam xaybu.
Yàlla ne afara'aytum maa tumnuun.
Yàlla ne afara'aytum maa antum Am nahnu Kon Yàlla li mu wax ni nee na li mu wax nii Mooy ndey du dara ca doom baay du dara Ca doom ja.
A antum taxlaquunahu am nahnu xaaliquun. Kon Yàlla li mu wax ni mooy ndey du dara ca doom ja. Baay du dara ca doom ja. Yàlla ci boppam mooy dara ci doom ji.
Yàlla ci boppam mooy Ca doom ja.
Doom bi nga ko ëmbee.
Doom biñ ko ëmbee.
Yow yaay.
Yow yaay.
Bi ñuy monté cër yi ci moom.
Bi ñuy monté cër yi ci moom.
Yëgoo ci dara.
Yëgoo ci dara.
Baay bi ne maa jurit.
Baay bi ne maa jurit.
Yëgul dara.
Yëgul dara.
Doom ji njuri tamit.
Doom jim jur tamit.
Yëgul dara.
Yëgul dara.
Ñetti masaay yëguñ.
Ñetti masaar ku yëg moo tax
Kon ku yëg moo tax saayar moo tax waroon afra'aytum maa tumnuun.
Moo tax mu ne afara
A antum taxluquuna am nahnu xaaliquun. Kon maa ngi nuyu ñëpp.
Am na
Di leen ndokkeel. Di gërëm yaay ji bu baax.
Gërëm yaay ji bu baax.
Liggéeyam rafet na.
Liggéeyam rafet na.
Kii na siggi.
Mu ne kii na siggi.
Jigéen guy sëy.
Jigéen buy sëy.
Bu soñoon.
Bu sañoon.
Am doom ju baax.
Am doom ju baax.
Yàlla may na ko.
Yàlla may na ko.
Jigéen buy sëy.
Jigéen buy sëy.
Bu soñoon.
Bu sañoon.
Jubóog borom këram.
Jubóog borom këram.
Maa ngi moom jubóo nañ.
Ñoom ñaar jubóo nañ.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Te jigéen dañ ne jigéen.
Jigéen.
Nekk ci biir këram di jaamu Yàlla.
Ci biir këram di jaamu Yàlla.
Bu ci kenn yedd.
Bu ko ci kenn yedd.
Bu ci kenn yedd.
Bu ko ci kenn yedd.
Yunus sax amoon na soxna soo xam ne.
Yonent Yàlla moom amoon na soxna soo xam ne.
Musta génn këram.
Musta génn këram.
Musta xare.
Musta xare.
Musta dem Makka.
Musta dem Makka.
Te dem na àjjana.
Te dem na Bàyyi fi ay xikma yu bari.
Bàyyi fi ay xikma yu bari. Kon jigéen liñ xam ci moom.
Kon jigéen liñ xam ci Mooy toog ci kër.
Mooy toog ci kër ga. Góor liñ xam ci moom.
Góor lañ Mooy doxi.
Mooy doxi. Comme ni mel tey doxee.
Comme ni Na doxi dem uti indi.
Nga doxi noonu pour uti indi. Kon jigéen na toog di defar ca kër ga.
Kon jigéen na toog di Ca kër ga.
Góor na uti liñ defar.
Góor dem Lañ defar.
Jigéen mën a defar pour ñu mën a lekk.
Jigéen Pour ñu mën a lekk.
Lii mooy dëgg.
Lii mooy Mi ngi nuyu Di leen ziar.
Maa ngi nuyu ñëpp. Di leen ziara. Di leen ndokkel.
Di leen ndokkeel.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di leen wax asalaamaaleykum
Jërëjëf Cheikh Ibrahima. Jërëjëf.